Jiital ci njabootu boppam Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu, woo na ko jox ko ci ndigalul boppam, soññ ko ca wax ca ak moom waxi biir. Cheikh Mouhamadou Fadil moom it woo na ko wéet ak moom jox ko ci ndigalul boppam, soññ ko ca. Def na ko ak ñeneen ak ñeneen. Mu waxoon ne ku ci feeñ da nga feeñ ba faw, ku ci nëbb it dootoo feeñ, ni ko mel na bokk wax ci ginnaaw tuuti. Bu waxoon ne itam képp koo xam jóg nga ngir gàllankoor ko, des na la téye fi barab ba liggéey ba sotti ñu door la bàyyi, waaye kenn mu ko gàllankoor. Yàlla dogal bi nga xamee ne ñibbisi na Touba, Cheikh Moustapha taxaw tem ci wéyal ndigal loolu. Amoon jafe-jafe ak gàllankoor yu bari yu dox yu nekkoon ci kanamam, waaye lépp mu taxaw ci fanq ko ngir mën a jëfe ndigalul sëriñam di waajuram, ba Yàlla dogal mu tàmbali liggéey bi ba mu sori, ba Yàlla wàcce ko ab liggéey, mu jébbal kilifteefu yoon wi ki toppan ci moom Sëriñ Mouhamadou Fadel, moom itam mu jël liggéey ba fa ko Cheikh Moustapha bàyyee woon, ànd ko taalibe yépp ba liggéey bi sotti ba ñu ubbi ko. Kon loola mooy la ëppoon solo ci taxawaayu liggéey bi, te moom mu nekk jumaa ji sotti ji ñuy jullee ajjuma. Mu ñaanoon ne ñi nga xam ne ñëpp ñoo taxaw ci tabaxu jumaay Tuuba, ñaan leen ñoom ñëpp, ñaan leen jéggalu Yàlla, ñaanal ña leen ko digal muy seen kilifa it Yàlla jéggal leen. Képp koo xam ne laal na ca dara itam ci loo xam ne luy jàpp la ci liggéey bi ngir mu sotti, ñëpp dugal leen ci biir ñaan googee. Muy liggéey boo xam ne nag loolee moo doon jéego bu njëkk ba, waaye liggéey bu wéy fàww la. Gis ngeen taxawaay yu mag yi nga xam ne ñi ñëwaat, ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Cheikh Abdoul Qadir, Cheikh Saleh, ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine, ba ci Sëñ Sidi Muxtaar mi fi nekk, kenn ku nekk liggéey bi nga xam ne yaa ngi ko ci taxaw. Ci jamonoy Sëñ Saalihu nag la joxoon ndigal daayira bii nga xam ne mooy Afiya Buso, moom Sëñ Muxtaar Buso, moom Sëriñ Afiya Buso, moom Sëñ Buso bi jiite ko. Sëñ Saalihu moo leen joxoon ndigal ci ñuy taxawu di saytu nosub doxu jumaa ji, tàmbalee ko ci ña fay ñëw nañ fa war a ñëwee, jubal sàppe yi, tënku ci sàppe yi nga xam ne ku ñëw ci jàkka ci néegub Yàlla ca nga war a tënku, ak teggin yaag yépp ñu di leen taxaw ci ñu koy def. Mu joxe ndigal it ci ñuy waxtaan ak mbooloo mi ñëw ci jumaa ji ci ni ñu war a nekke ci néegub Yàlla, ba yaatal waxtaanam ci lépp loo xam ne lu aj ci mbirum diine la. Loolu lépp di ci ndigalu Cheikh Saleh. Fekkoon na nag amoon nay daayira yu fi nekkoon, ay taalibe yoo xam ne kilifa yi jiitu ñoo leen tànnoon, ñu daa bale ak a setal, ñoo xam ne dañu leen tànn ci ay kër ñu daa liggéey. Waaye Muqaddamatul Xidma bi mu ñëwee nag moom da cee taxaw taxaw bu ràññiku bu yéeme, te li ñuy def lépp it ñu ngi koy def ci seen pas-pasu bopp ak seen man-manu bopp. Lu mu laaj ci matériel, ñoom jàpp nañ ne du ñu laaj seen kilifa gi leen di liggéeyloo dara. Ñi taalibe bi yëpp baaxoo nga xam lépp leen sëñ bi liggéeyloo ndigal la rek lay joxe, ñooy fexe ba dem fa ñu liggéeyee, lañ fay jëfandikoo ñoo koy wut, jumtukaay ya lañuy soxla ci xéewal ñoo koy sàkk wut, buñ su noppee ñooy delloo seen bopp. Ñu jàpp ne ñoom it ñoo taalibe yëpp yem ci googu wet. Bu ñu amee ndigalu liggéey Sëñ Tuubaa ci jumaa ji, ndigal loolu kon ñoom la war ca wéyal ga lépp ñoom ñoo koy tegoo. Ñu sas seen bopp wane ku ciy bokk da ngay am looy joxe, weer wu jot, at mu jot nga am looy joxe. Loola mooy jiitu ci luy doxal liggéey bi ñu soxla ci lépp luy wàllu matériel. Waaye liggéey bi nag rëy gi mu rëy ak yaatu gi mu yaatu dem na ba ëpp na seen kàttan, soxla nañ ci ndimbal. Ci la ñi yëg loolu ci ay taalibe, ñoom it am yéene ju rafet ci bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa, daal di ànd ak ñoom ci liggéey booba. Ba defe naa ne daayira ji Mooy bokki taalibe yi féete ci diaspora bi te am yéene jàpp ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Looloo tax ñoom ñu dugg ci biir liggéey bi, am ci taxawaay bu am solo boo xam ne dañu jàppale Muqaddamatul Xidma. Bokk sax duñu wax sax dañu leen jàppale, ci ñoom la, ñoom ci Muqaddamatul Xidma lañ bokk. Kon ay membre lañ ci biir Muqaddamatul Xidma yu ne ci bitti, ni am ni mu amee ay membre yu ne ci biir, ñoom ñëpp ñu war a dimbalante ngir lu jëmale kanam liggéey bi. Kon loolu nekk na lu am solo, ku am tawféex yi liggéey ba ngay liggéey Sëriñ Tuubaa féete ci jumaay Tuubaa, loola tawféex la. War nga caa am pësteef, war caa am farlu, lépp loo ca def nga def ko te Yàlla rek tax, sellal, dëggal, te loo ca def itam nga xeeb ko, te xam ne yaa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa ci la ko gën a ñor, gën koo yitteel, te mooy néegub Yàlla, rawatina néegub Yàlla bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi ko gënaloon ci réewum ci kaw ci dëkkam yépp, muy Tuubaa. Nga xam ne foofu la tànnoon ne bis bu liggéeyee ba noppi moom. Kon koo xam sa liggéey jëm na foofu, mën nañoo xam dal nga ci sas woo xam ne ki ngay bayal mi ngi teg ci yow bët, te loo ca def mi ngi koy gis, te xolam dana sedd ci yow, te mën ngaa am yaakaar ci ne da nga ci am ngërëmam. Kon ñëpp nañ gën a takku, gën a laxasaayu ci liggéey bi aju ci jumaay Tuubaa ji, te mooy lu jëm ci wàllu entretien bi, maanaam sàmm jëmmi jumaa ji ci boppam ak la ca aju, ba ni mu war di sete muy sete noona, la muy yittewoo ci ay jumtukaay yu fay nekk ñu koy war di yeesal, ñi di ko def, la koy setal ak la koy taaral, jumtukaayam soxla yépp it ñi di ko def. Ñi féete ci biir dëkk bi te di tey xëy saa su ne ci jumaa ja di nos mbooloo ma fay ñëw, di leen teg ci yoon ngir ñu mën a def la leen fa indi ca nam ware. Loolu lépp ñu koy taxawe. Kon loola war nañ cee góorgóorlu bu baax. Képp ku ci mën a jàpp daal ak noo ci mën a jàppee war nga koo def. Koo jàpp ne it am na man caa jàpp, war nga caa jokkoo moom, dimbalante ci ak moom ba liy soxla gën a yomb. Te bu yombee liggéey bi dana sotti, te bu sottee mën nañ cee yaakaar am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañ ko ci defal. Kon xam naa duñ guddal, dañ doon nuyoo rek, di am mbégte ci dugg ci daara ji, saafanteeg bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk benn liggéey bu ñuy liggéey. Ñun ci membre yi Muqaddamatul Xidma lañ bokk, ci daara bi lañ bokk, bokk ci ñuy jëfe ndigal li sëriñ bi joxe woon, te kilifa yi wuutu Sëriñ Saliou ñëpp it ñu ndigal ku ci ñëw da nga koy yeesalaat, gën ko yaatalaat. Kon ñu ngi am mbégte ci tàllal loxo suñuy bokki taalibe yi ñu bokkalub liggéey, ñu ne ci bitti waaye ci jëmm, waaye ànd ak ñun ci liggéey bi ci seen xol ak seen am-am ak seen waxtu ak seeni xalaat ak seen lépp loo xam ne lu jëmale kanam liggéey bi la. Ñu ngi am mbégte ci tàllal leen loxo, saafante ak ñoom. Xëy na du ñàkk ñu ànd ak yéen ci yeneen i waxtaan yooyu laa biirante ci lu gën a yaatu ci diine ji ak ci taalibe gi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di beral ab nuyoo ak cant Sëriñ Assane Diop mi nga xam ne moo sàkku lii ci man ba noppi dugal ma ci daara ji, nuyoo ma ak bokk yi. Maa ngi koy beral ab nuyoo ak cant ak ziar, waaye di ko yaatal itam ci bokk yépp yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji ak fu ñu mën di nekk ci diaspora bi. Leen ñaanal jàmm ak xéewal ak tawfiix ak taysiir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.